Dugg ci làmb nag, Modou Anta, gars yi commencé la ràññee, ñu naan Modou Anta sans frontière. Nan nga doon dundee ak nitu làmb yi?
Waaw, xam nga man nag Yàlla dafa dogal suma àdduna man nii la mos a mel. Man depuis ma nekk daara ja ba tey, lu gaa yi def dan naan Assane, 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 Assane. Parce que nag na ma Yàlla jéggal ci kàddu gi, man daara ja bu xas liggéey, bu ma liggéeyee ba pare, ñu jàng ba pare ba wàcc, lu mu fa doon aaya man maa ko doon def. Waaw, wow, gaa yi kay bu ñuy bañ football ak yooyu yëpp, maay jënd bal bi, maay dem terrain ak yooyu yëpp.
Yaa koy jiite.
Non, maa koy jiite kay. Vraiment loolu ñi ma xam ñëpp xam nañ ko. Xëy na nag bon, di nga toll foo xamante bi nii affaire xale dina la jàpp ak yooyu noonu. Mais nag lii lu yàgg la loo xamante bi nii depuis avant may ñëw fii, avant may tudd Modou Anta, Assane, Assane ji moom foo daan toll da nga koy dégg. Xëy na loolu la Yàlla dogaloon ci suma jëmm. Bi ma ñëwee ci métier làmb beet, comme ni nga ko waxee, tur bi commencé di génn ndànk-ndànk, parce que avant loolu am na ay amateurs yu fi nekkoon, xam nga, ñoo xam xamante noonu suñu biir daa daje stade. Boo dee lim da ngay juum, doo matal. Daa bokk tribune amateur. Dina ma yow da nga war a wàcc ci suuf nangam nangam. Fur et à mesure ma commencé wàcc ci suuf. Ba instant yi tur bi di mu ñëwee Modou Anta, Modou Anta, mënuma si dara quoi.
Boobu ba ngay ñëw, ñan nga fi fekkoon comme ñu doon wax ci micro?
Bon, bi may ñëw maa ngi fi fekkoon Baye Balla Mbuub, parce que Baye Balla Mbuub.
Jaal Mbuub ak Jaal.
Jaal Caam, jaal ma ci ayra, jaal ma neex maa woo. Waaw, moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax baax, séeri ñaaña. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Dañ doon woote ci émission di woote ci émission Père Pambaay, micro central. Comprendre, fekk fi ay Modou Mbaye, fekk fi ay Lamine Seck, fekk fi ay Babacar. Comprendre nga.
Kon Modou Anta, yow yàggoo noonu ci làmb.
Waaw, man naa ne yàgguma, parce que bu fekkee ne tey téye micro la wàcc sur le terrain. Maa ngi ñëw mars 2018. Astafurlah, 2019, jour combat Tonnerre numéro 2 ak Gin bu Yoff, Assane Ndiaye moo ko tëggoon. Combat boobu laa njëkk a yore micro wàcc Iba Mar, muy 2019. Assane Ndiaye moo ko tëggoon. Mais le fait que nag bu fekkee ne ay reporté ak nangam nangam. Ada Fass reporté naa ko ay année te duggagul arène.
Arène.
Mbapat laa ànd ak moom di ko reporté, xam nga, ci sama téléphone ak yooyu. Waaye Prince mi reporté naa ko mbapat, duggagul arène. Talfa mi reporté naa ko mbapat, duggagul arène. Ay ñoom Mor Kankang, booy yëpp. Parce que booy yëpp moom bu ñuy dugg si làmb ji fi lañ ma fekk.
Nga wàcc ci arène boobu, yaa ngi fa fekk Babacar, ay Lamine di TV ak Modou Mbaye. Nan la demee woon ñoom Baye Balla?
Boo limee juum.
Amoon na concurrence, amoon na dara wala?
Xëy na nag man laa ma leen ñi ma xamul nag moo tax, parce que boo gisee booy bi si kanam bi wala ak ni muy waxee, booy moom li mu gëm lay wax.
Dëgg la.
Lu mu gëmul du ko wax. Man mosuma doxee ay concurrence ak affaire yi. Parce que maanaam nekkul ci sama jëm, parce que man Yàlla suñu borom dafa dogal man damay nangul nit. Man dama mën a nangul doomu aadama. Nit boo mënee nii dama lay nangul. Même bu ma gisee ne sa liggéey sax xaw na am tuuti tuuti, ma xalaat ne bu ma la waxee li mën na la yokk. Man am na ñoo xam ne da nga koy sekk ak ñoom. Am na ñoo xam ne mën nga gis ne liggéey bi xaw na gàll góose, nga wax leen ak ñoom ñu mer. Gis ne waroo leen a dolli. Moo tax lu ci bëri dama koy téye, mais bu ma gisee ba ñime sa kanam, parce que man nii nga may gis, yow xam nga ko ci man.
Dëgg la de.
Yow bi ñu xamante yàgg naa lay gis nii, mais miinante wuñu.
Dëgg la.
Man bu ma la miinoon miinu ma la. Bu ma ñëw di forcer nañu xamante force, non non.
Jàng dafa am.
Man bu ma la miinul miinu ma, damay bàyyi ci air bi rek. Fu mu dajee nuyoo nangam nangam. Bu demee nag ba jàmm dellu si ban sekk ko. Nga xam man ñu bëri dañuy trompé wu ci man.
Erreur day am ci
Waaye parce que boo ma xamul nii da nga naan waa ji dafa soor, dafa sadik, dafa nangam. Mais boo demee ba xam ma da ngay gis ne man ndekete man maa gën a neex dara ci Loolu day am.
Nitu kese.
Concurrent moom yooyu moom vraiment nekkul.
Mais bi ngay door a ñëw, yow Babacar ak Lamine, yéen a ko lonkoo woon boobu. Boobu fekk na maa ngi ci làmb ji, mais boobu dugg ba assemblée.
Waaw, boobu wàcce ko, mais xam nga bi ñuy ñëw ba léegi nii may wax ak yow, Lamine saa bu amee émission daf may woo. Comprendre des fois bu
Ngeen doon def duo bu am solo yéen ñett.
Waay, da doon am, dañ doon bokk ay plateau yu bëree bëri. Yàgg na sax. Li TV bi muy nekk fële zone A, daan naa fa dem di def ay émission. Bi muy nekk Liberté 6 daan naa fa dem. Li TV fu ñu dem fekk naa leen fa. Bantamba TV bi muy nekk cité Kër Góor gi.
Góor gi, waaw.
Daan naa fa dem. Bi muy nekk Dakar daan naa fa dem. Bi muy ñëw fii, maanaam ça veut dire mi ngi noonu. Fu mu mas a nekk, fu nekk fekk naa leen, parce que ñun ñoo bokk teen bi. Dañu bokk teen bi, ñooy laxasooy goj.
Ñu bokk teen bi ñooy laxasoo ay goj. Ma Modou Anta, lan nga dund ci làmb loo xam ne si c'est à refaire doo ko defaat, lu la naqari ci làmb?
Waaw, xam nga làmb nag.
Yàlla dafa dogal da ngay dégg booy bi dafa bari problème nangam nangam. Te nag man làmb ku ma ci waxal ku nekk wala ku ma ci joxantal ak baat jokko maajoor xaw ma jokkaleer, jàppal ne Modou Anta lañ tooñ. Xëy na nag dafa nekk nit boo xam ne internet dafa garaaw, parce que boo xasee wax day def day des. Comme boo waxee day des nag, bu la nit génnee wax la dara, boo génnee tontu leeral, parce que buñ demaatee ba 10 ans wala 7 ans, buñ génnee luñ jote woon dinañ ne ah, lii lañ jote woon moo tax mu wax ko lii. Mais am na ñoo xamante bi nii seen arme mooy silence. Man nag meluma noonu, man du ma hypocrite. Man lu nekk si man dama koy génnee. Bon, bu jeexee jeex na quoi. Mais daal man ay coowal làmb ak yooyu, man loolu rek laay wéet ma rëccu ko, coowal làmb yu sew yooyu, parce que man bëgguma coow. Man nii nga bëgg coow, bëgguma si dara. Man nii xoolal, suma soxna sax xam na loolu.
Dëgg la.
Suma yaay sax xam na loolu ci man. Man boo commencé mbel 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 mbel, damay noppi, du ma wax, parce que bu may wax di jooy wala bu may wax damay def dégâts wala ma def lu ma bëggut a def. Moo tax buñ commencé wax ji jubu rek damay aju quoi. Mais instant yi li ma passé moom si làmb, passé naa ko quoi, mais li si kanam moom alhamdulilah.
loolu ngay regretté. Li ci kanam alhamdulilah. Mais tey jii nga toog ci làmb comme ni ko ñëpp di defee, nga toog ñu ne Modou Anta moo ne nangam wala moo def nangam, maanaam rumeur yooyu dem ba yegg si si yow, te takke woo ci laaloo ci, di nga wéet toog ne su ma yëgoon du ma dugg ci làmb.
Non, laa ma leen xam nga nag tey siiw neex na neexul.
Waay.
Waaw, parce que bu fekkee ne da ngay xalaat rek ay man la wala du man ak, da ngay dem ba yow sa bopp day fees. Da ngay dox di gëlëm, wala nga génn kër gi di làqatu, wala ngay wéet di jooy, wala ngay découragé, wala nga naan naa bàyyi. Jàmbaar dëgg xupp dàq ko quoi. Waaw, jàmbaar bu ñuy wër jàmbaar, ku xupp dàq kooku du jàmbaar.
Dëgg la.
Buñ la nappee aussi tamit nga arrière, kooku du jàmbaar. Buñ la geree nga noppi, kooku du jàmbaar. Buñ la xëbalee tiit nga tiit, kooku du jàmbaar. Jàmbaar yombul.
Yombul.
Coow lee bëri, mais jàmbaar yombul quoi. Parce que Sëñ Fallou dafa waxoon ne koo dégg ñu ne jaay na ngorom rek, jàppal ne mosu ko am.
Amu fa woon.
Ngor dafa am valeur, ku ko am doo ko jaay.
Dëgg la.
Comprendre nga, tey ñun làmbu bu ñu ñëwee ñu ne Modou def wala nangam def na nii nangam nangam, man bu ma ci jotee amul problème. Man des fois am na yoo xam dama ci jot dëgg ci sama tànk, toog ne cell rek. Mën naa dem ba leer ci samay bët, mais dama ko xolal, dama koy jéggi jàll si leneen.
Bàyyi.
Parce que man dama gëm ne fi ma jëm ci àdduna, yooyu yeggalu ma fa. Waaye saa bu coow demee ba jib ci kaw nag, am andi am andi am andi, waa ji dina génn leeral li ci am quoi.
Dëgg la, waa ji dina génn leeral li ci am. Modou Anta, doo fi toog te duñu dugg tuuti ci sa baat ak tontu. Tey sénégalais xam na ko dóor waaye xamul ko fayu. Nan nga dundee woon sa diggante coow ak Fadam?
Waaw, bon, xam nga sax loolu question la boo xamante bi nii xalaatuma woon ne dina bokk ci émission bi, parce que xam nga rek, comme passé na rek, passé na si jàmm. Te xam nga nit comme da ngeen a passé lu bëree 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 bëri, sekk lu bëree bëree bëri ay année si ginnaaw. Boobu mën na ne TikTok yi amutoon. Bon.
Waaw, parce que dañoo for ci wéewu béykat ne yow yaa ko génnee, yaa tax ñu bari xam ko.
Non, xam nga man mi am na ñu ma génne, man mi di wax yow, parce que nit saa booy bàkkoo ne man maa ko def nii, maa ko def nii, bu yàggee da ngay soof nit ñi.
Dëgg la.
Parce que nag lu réew mi xat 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 wala lu coow li bëri bëri bëri, kenn ku nekk xam nga fa nga jaar, kenn ku nekk xam nga ñi nga sekkal ak ñi nga sekkul.
Archive yi aussi mu ngi fi.
Si, archive yi mi ngi fi, maanaam des fois dof dof lu dina am nag wala bañ bañ lu, mais yooyu yëpp c'est pas grave quoi. Parce que nag woykat ba dafa ne woon as gor dëgg Yàllaa ko mën a dimbali. Te ndimbalu Yàlla du ànd ak coona, du ànd ak maa tax. Moo tax ndonga ci àdduna ba mu daj, dootul amati artiste woykat bu mel ni moom.
Wallaay ndeysaan.
Man ay woyam jàpp ma ko woy, ay woyam man yeeta laa ko jàpp ak waaraate. Comme man ni may dégloo Sëñ Sambay, man Ndongo Lo laay déglu. Man ni nga may gis, bu ma la ko waxee ne xëy na doomu gëm, du ma déglu musique.
Dëgg la.
Du ma déglu musique. Du ma ne dama ko bañ nag, mais du ma ko déglu.
Doo ko
Bu ma toogee ci jataay buñ koy déglu, mënuma ci dara. Bu ma duggee ci rajo buñ koy déglu, mënuma ci dara. Mais man Assane Gueye ma wéet jàpp musique di déglu di fecc ak affaire yooyu du ma ko def.
Yooyu doo ko def.
Si saa man yooyu du ma ko def, mais loolu passé na.
Waaw, loolu passé na, mais dañ ciy waxtaan tuuti rek Modou Anta, parce que loo gis ci àdduna leçon la, te loo jàll rek nettali bi mun naa rafet. Mooy tey jii moom jotewut ak yow jàkkaarloo, mais dafa laal xëy na Makan Mbengue ma ngay liggéeyal, nga jàpp ne Makan ku ko laal yow la laal.
Waaw, xam nga nag, structure boo ci nekkee, parce que ñun Yàlla dafa dogal na ñun commencé wu ñu Gaston Production. Dama lay wax tuuti, xam naa bu ñu demee ba ci digg émission bi di nga gën a xam ki nga toogal kan la doon.
Dëgg la.
Man bi may ñëw ci làmb, arène bi point com laa commencé. Arène bi, bi ma fay ñëw, 58 000 abonnés laa fa fekk. Ñi xam vues quoi ak abonnement.
Vues, waay.
Bi ma demee bay arrêté foofu, 91 000, 91 000 abonnés laa fa bàyyi.
Nga bàyyi ko fa.
58 000, 91 000. Te bi may arrêté arène bi, du caagi nag man dama bàyyi wala dañ ma dàq. Demeewul noonu. Ñoom dañ doon liggéey, ñu dem ba ci biir, seen jot mayu leen ko. Javier amul jot. Moom mi ngi tukki, mi ngi Paris, mi ngi feneen ak feneen. Tony amul jot. Ñu dem ba matériel yi des fois yenn yi yàqu, yenn yi réer, comprendre nga. Léegi ñu pause quoi. Ci période bi ñu posé, ci la ma sama benn waay Siteu 2, borom garab gi nay dëgër, moom moo ma booleeg abo seen làmb. Abo bi mu ñëwee Abo Seng Seng, waaw, bu France.
Abo Sène bu France.
Mu nekk nit ku baax, nekkoon mbër di mun bëre fii ci làmb ji. Vraiment mu nekk nit ku baax quoi. Bon, bi ñu boolee, ñu commencé liggéey. Avant ñu loolu sax, dafa waxoon ne day jënd site internet. Mu ne ko bul jënd, ubbil zéro abonné. Mu ne ma non, zéro abonné boo ko ubbee bala nga commencé bay fayu ko. Mu ne ko abo, ubbil zéro. Man Yàlla dogal na, xam naa ne amaguma teraanga pour seere suma entreprise su bopp. Mais man xam naa ne lu ma laal mu dem.
Mu dem, ndeysaan.
Parce que nag tarbi yow naa ko quoi. Waaw, suma papa xaw ma ko, mais kontaan na ci man. Sama yaay kontaan na ci man. Te daara jama demoon di fa jàngi, kontaan nañ ci man ba ñaanal ba mu ma ñibbi si man. Gëm naa ne lu ma laal war naa mën a dem. Bi mu ubbee zéro abonné, ñu ànd ak moom ba 97 000 abonnés. Te zéro abonné bi, bu ñu ko ubbee, même pas un mois et demi, monétiser nañ site bi.
Ah bon?
Waaye même pas un mois sax et demi matul, même pas un mois, abonné yi yëg na ban monétiser. Affaire bi jaaxal ñëpp, ñu nekk si di liggéey. Biñ demee aussi tamit bañ dem ba xam ne coow yu sew xaw naa am, te coow yu sew yi moom dafa yaakaar ne moom dama bañ a liggéey. Te nag man laa ma leen, man dama sopp, parce que lépp loo xamante dama koy liggéey, faaw ma maîtriser wu ba xam ko.
Waaw, loo maîtriser wu.
Parce que nii nga may gisee, man damay cadrer, damay filmer, damay monter. Jànguma ko fenn nag, parce que booy dañ koy def, ma ñëw toog di xool.
Di xool.
Parce que bu njëkk dama doon dem tournée ji, booy caméraman yi di ma këll-këllee. Allo, maa ngi fii, maa ngi ñëw, nangam nangam. Ma ne man daal lii déranger na ma quoi.
Nga fexe ba mënal ko sa bopp.
Xaaral ma jéem koo mënal sama bopp. Léegi nag ci laa dem ba mënal ko sama bopp. Bi ma ko mënalee sama bopp nag, abo léegi boobu suñu frère Sëriñ si la reporter ñëw seen làmb. Bi mu ñëwee seen làmb, moom mu yaakaar ne damay siis Sëriñ. Ne ma yow moo daan te liggéeyatoo, gis naa depuis biñ kiyee ba tey nangam nangam. Xam nga moom abo dafa am xët-xët, mais amul problème. Mais day gaaw a tàng, amul xol moom ma ne, mais day gaaw a tàng.
Amul xol.
Fekk man maa nekkan caméramanu Sëriñ.
Ndeysaan.
Te xamu ci dara.
Xamu ci.
Sëriñ, lii ma lay wax, boo wéetee moom fu Yàlla nekkul, laaj ko.
Dëgg la.
Ma ànd ak moom, ñu dem ci Boy Kayre, man maa nekk ci ginnaaw di filmer, Sëriñ jël. Ñu dem ci Papa Boy ji ne man maa ko filmer, mu jël. Ñu dem ci Xaadim Samb, man maa ko filmer, mu jël. Ay émission yu bëri.
Bëri.
Léegi nag comme toog na 2 ou 3 jours gisuma moom, pour man liggéeyu ma.
Liggéey.
Fekk man maa jël élément yi. Temps yooyu mënumaa monter, filmer rek laa man, yóbbul ko Kalidou mu koy monter. Après nag ci la ne ma comme yàgg nañ te defal nga ma teraanga te dem nañ ba fii, bëgguma coow am suñ diggante, bëgguma mu ñaaw. Vraiment boo gisee feneen foo liggéeyee, demal liggéeyi. Fekk avant loolu nag, Makan Kalidou xam nga ko, boo ko gisee laaj ko tamit.
Kalidou.
Bi may nekk seen làmb, Makan topp na ma, Makan Beng ne ma kaay nga liggéey Gaston Production. Ma ne ko noonu, fii ma nekk baax na, parce que aw ma fi problème te ñu ngi may fay. Ñu toogaat ay yées, mu proposé waat ma liggéey bi. Ma ne ko boo ma mënee jël man ak sama caméraman, parce que temps yooyu bëgguma na bàyyi Kalidou ginnaaw. Mu ne ma soxlaawu ma sa caméraman, yow laa soxla. Mais bi ñu demee ba ma am ak belem abo nag, ci laa fa dem expliqué ne ko instant yi moom nekkuma fenn. Baat ak tontu la, matul 5 minutes sax.
Waxaale woole.
Non, ouais, matul 5 minutes. Lan la la doon fay lii, teg naa ci lii, baat ak tontu.
Mu jël la ngay liggéey.
Mu jël mu nekk Gaston Production.
Di ko doxal.
Waaw, mais xam nga côté bee nga may laaj ci Omar Wade, xam nga. Non, xam nga noonu la tudd quoi.
Sunu xarit.
Noonu la tudd. Xam nga bëgguma ci wax parce que boo ci waxee comme am na coow yu fi jot a jaar. Te moom li mu jàpp man jàpp ma ko, parce que man jullit laa.
Yow pare nga ci coow.
Te ëllëg damay dee. Non, nii may waxe yow nii, aw ma ku ma merew ci àdduna koo xam bu ma daje woon ak tey du ma la tudd wala du ma la nuyu, amut. Parce que man xam naa lu suñu borom wax ci alxuraan. Jàng naa, duf ma jàng naa ba wàcc. Xëy na nag bu ma fàttee léegi la. Waaye léegi dañ naan làmb la xam. Mais ndeysaan, yow émission waroon naa am ñu dem suñ dëkk Bawol wala ñu dem daara ji.
Wallaay ndeysaan.
Man ñi ma doon àndal ci daara ji, ñii ay sëriñ yuy ñaan lañ, ñii ay imaami jàkka lañ, ñii ay bilaal lañ, comprendre, ñii ay jàngikati xasida lañ. Man bu ma neexee man ma ne maa génnu xeet, man rek maa ñëw ci làmb ji. Mais ñi ma doon àndal lépp ay ñii ay jëwriñi daayira lañ. Ñi ma doon àndal ñëpp ay kilifa lañ. Koo ci gis ay baylaat lay sol ak nangam nangam. Xëy na man nag maa nekk koo xam ne dama bëgg sport, gëm sport. Moo tax ma toll fii. Bon, mu ngi noonu quoi.